Waaw.
Mass, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Alors Mass, si ay xibaar ñu gis kat incendie bi nga xam ne moom moo am fii ci biir Walfadjri, est-ce que mën nga ñu dikkaat mbir mi ci ni mu demee?
Waaw, mais li ñu gis mooy ndogalu Yàlla, mais aussi lakk gu doy waar, parce que ci démb yaakaar naa ne Sénégal yëpp gis nañ li fi xew. À partir de 20 heures et quelque ci lañ am lakk goo xamante ne ci studio yi, studio bu mag mooy troisième étage. Mais lakk gi lakk gu doy waar la, parce que ñun tey bi ñu ñëwee démb sax, bon, dañu fekk sapeur pompier ñu leen di jaajëfal ndax ñëw nañu ñoom def lu ñu mën pour vraiment wàññi li nga xamante ne amoon na fi ci lakk-lakk. Waaye mais man bi ma xëyee tey ba dugg studio bi, mais ci laa ne mais ndeke li ñu doon wax démb ak li ma gis tey, mais c'est diamétralement opposé, parce que les dégâts sont énormes. Waaw, lakk gi foo ko après romb na fa. Li lakk ci ay plateau ëpp na ñetti plateau yoo xamante ne lakk na. Non seulement studio bi yëpp lakk na, installation yëpp dafa lakk, écran yëpp lakk, régie bi lakk. Vraiment, c'est des centaines et des centaines de millions yoo xamante ne tey jii ñàkk nañu ko ci mbir mi.
Lan moo waral lakk boobu?
Waaw, lakk gi nag tey jii, xam nga aussi foog ñu bàyyi les techniciens yoo xamante ne seen xel dafa màcc jëm ci loolu, ñoom ñu mën a xayma, ndax ñoom ñu ngi ñëw mën a xayma wax lakk gi lii moo ko waral. Waaw, parce que lakk gu gis aussi, gannaaw bu ñu nee ndogal Yàlla, après aussi foog ñu jàngat ko, saytu ko, xool lan moo indi lakk googu pour bu ëllëgee loolu wër du mën am. Mais nag côté boobu aussi dañuy sant Yàlla, parce que y a pas de perte en vie ci humaine ak ni de blessé. Mënoon na gën a garaaw fekkoon ñi def émission, fekkoon dafa am ñu am nekk ci plateau bi, dina xaw a doy waar. Mais Yàlla dimbali ñu ba bi muy am boobu amul woon émission direct bu doon am enregistrement. Kon loolu aussi dañ ciy sant Yàlla, parce que mënoon na gën a doy waar. Voilà.
Alors sànq yaa ngi koy junj sa biir wax ni li nga xam nag moo dégâts yi am na si ñetti studio. Est-ce que si studio yooyu rek la yem wala?
Waaw, mais xam nga lakk moom bu xasee ba jug, maanaam circuit bi yëpp a lakk. Booy xool circuit bi yëpp a lakk. Li tax ñu ko coupé courant bi démb, gis nga bi ñu fiy ñëw, mais kër gi dafa fees dell ak ndox. Sapeur am problème ba dañoo mujj daj, dañoo mujj toj miir bi pour mën a fay lakk gi. Te boo léegi yéegee studio yi ba léegi, boo yéegee bi ci kaw, da ngay gis na tey jii ñim pour nga noyyi sax problème la. Ça veut dire que les dégâts sont énormes. Lakk gi dafa xaw a foo ko jàpp rek romb na ko. Te lii moom day wane ne rek bon, ñu sommes en chômage technique fu mu toll nii, parce que li leer ba leer, mën nañu toog weer yoo xamante ne bon, liggéey bi du mën a doxal.
Waaw. Tey di bés bu ñu jagleel liggéeykat yi.
Waaw.
Mu doon loo xamante ne tamit neexul ci xol. Ñu nit ñu ngi ciy compatir, waaye ban taxawaay lañ ci war a gën a mën a?
Waaw, mais gis nga ñun fête du travail nii lañ ko feetoo tey, mais lii moo neex Yàlla. Mais aussi démb aussi ministre bi bi mu ñëwee, parce que loolu la ñuy xaar ci autorité aussi, mooy lakk gi am, mais ministre bi mais dem ñëw ci saa si aussi, ànd ak aussi ñi ma war a àndal le maire Djamil Sané, ñoom Lamine Dianté ak ñeneen ak ñeneen nekk fi ci pouvoir ak opposition. Mais ñëpp gis na leen ba tey jii ñu ngi am xaarandi ñoo xamante ne war nañu teew léegi pour mën a ñëw massawu Walfadjri. Walfadjri aussi dafa nekk loo xamante ne tey jii patrimoine Sénégal yëpp la. Waaw, Walf, c'est la voix des sans voix, askanu Sénégal ñoo ko moom. Moo tax démb gis nga ful bu mag nga fi gis ñu ñëw pour massawuñu. Waaw, kon aussi.
Teg ci loxo pour que Walfadjri mën a démarrer waat bu baax.
Waaw, parce que aussi.
Signal bi pour le moment.
Non, mënul nekk, parce que jamono ji boo jàppee rajo doo jàpp rajo Walfadjri, boo jàppee télé bi doo jàpp télé Walfadjri, parce que fu mu toll nii lépp la ñu coupé. Incendie bu amee bu toll nii, ampleur bu dégâts yu toll nii, je pense que kenn mënul jël risque di taal courant wala ngay taal leneen tant que aussi amul ay techniciens yi nga xam seen xam-xam moom màcc jëm ci loolu, ñu ñëw xayma ko, xam lan moo waral lakk gi, aussi évaluer les dégâts pour bu ëllëgee du am aussi quoi. Mais ñu ngi gërëm aussi sapeur pompier, vraiment démb liggéey bu mucc ayib la ñu def ak autorités yi nga xamante ne aussi teew nañ fi. Voilà, c'est bon.
Talal rek après ñu rek Salma, ñu ngi leen di masaw bu baax a baax ci li nga xam ne nag moo leen dal tey jii nii. Ndax mën ngeen ñëw tuuti ci dégâts yi nga xam ne nag moom moo fi ñëw, parce que gars yi ni ñu ko estimé woon démb ak tey jii nii lu fi am bokk. Parce que dañu yaakaar ni dégâts bi garaawul, waaye tey jii nii gis nañu ni mun na nekk un mois sax employé yi toog ba ñu liggéey ci studio principal.
Oui, di leen remercier, mais je pense que ni ngeen ñi masaw woo ñun aussi Noonu lañ leen mën a masawoo, waaye di masawoo si askanu Sénégal, parce que yaakaar naa Walfadjri moom patrimoine national la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñi fiy liggéey rek moomuñu ko, parce que comme niñ koy waxee, télé askan bi la, c'est la voix des sans voix, baatu ñu amul baat. Képp koo xamante ni tey jii am na loo bëgg a wax wala nga jaaxle, sa xel day daj ci Walfadjri. Donc je pense que tey Sénégalais yëpp biñ ko yëgee am nañ lu leen métti. Donc mën ngeen ñu masaw, waaye ñu ni tamit mën nañu masawu leen rek, te xam ne rek xëy na ñun ñëpp ñoo bokk am lu ñu métti. Comme ni nga ko waxee aussi, ni ki démb xëy na si bi action bi di am doo mesurer xëy na dégâts yi fi mu ampleur u dégâts bi, mais aujourd'hui bi ñu ñëwee sur les lieux, ñun dañu sax jaaxle, dañu jaaxle lool sax, parce que amaana plateau yi nga xamante ni moom lañ doon defee émission yëpp, que ñun déjà bi ñu doon defee réveil matinal ah yëpp tàkk na ba jeex, bi ñu doon defee petit déj aussi tàkk na ba jeex, te plateau yooyu lañ doon defee édition du soir, yenn yi ñu ciy def journal penco même. Donc bu régie aussi tàkkee ci télévision, ku ne xam na régie tey ban dayo la am ci télévision. Donc on peut tey jii xalaat que est-ce que mënuñu toog des mois sans travailler, je sais pas. Façon loolu si suñu ay kilifa lañuy lay jóge décision boobu, ñoom la ñuy déglu. Mais ce qui est sûr mooy jamono ji yaakaar naa ni moom bépp bépp travailleur bu nekk fii ci Walfadjri sëngeem nga.
Voilà, tey nga xam ne nekk moo nekk journée bi nga xam ne ci la ñuy sargal, surtout ci doléance yi ñuy joxe le chef de l'État. Lan ngeen di wax autorité par rapport ak li nga xam ne moom moo leen dal tey?
Ba bon, loolu xam naa xëy na bu ngeen ko posé woon ñi nga xamante ne ñoo di suñu ay njiit ah nekk fii ci Walfadjri, ñoom ils seront aptes xëy na pour tontu leen ci loolu noonu. Mais li wér te wóor mooy dégâts yi bëri na, foo ko natt weesu na ko, te boo xoolee ci ay images, ay vidéo wala photo kese sax, tu peux te tromper, mais soo déplacé woo ñëw ba sur place ci nga xam ne vraiment yëf yi jéggi na dayoo loolu, parce que lépp a tàkk, lépp a tàkk ba jeex. Plateau yi ñu doon defee émission, régie bi entre autres. Man démb bi may tëdd xalaatuma woon ni nii la mel, mais bi ma xëyee tey ci suba, pour nga dugg ci biir sax c'est tout un problème, parce que ba tey xet baa ngi fa, tu te demandes est-ce que fii taxaw fi sax wóor na. Donc yëf yi doy na waar loolu.
Démb ci guddi nga gis ministre de la communication ñëw ànd ak ñi nga xam nag ñoo di askan wi, ñëpp ñëw teewee li nga xam nag mooy li nu mel. Nan nga mën jàngatee loolu?
Waaw, lu rafet la, dañ koy rafetlu rek, parce que nag Sénégal noonu la tëddee. Donc c'est un nouveau gouvernement, nos nouvelles autorités. Tey bu ñu gisee ne Walfadjri am na lu fi xew, c'est très normal ki nga xamante ni tey moo ñu njaboote di ministre de la communication sol dàllam ñëw fi. Lu ma rafetlu la, day wane ni mi ngi am empathie ci li nga xamante ni dal nañu, parce que nag ñun njabootam lañ, ci autorité wam la ñu nekk. Donc bu defee loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax, te rek loolu day wane ne mi ngi ñuy bàyyi xel, te li nga xamante ni moo di sas bi nga xam ne gouvernement bi jox na ko aussi, xam na ampleur bi nu mu toll.
Jërë ngeen jëf mbokku internet 313 digital, ginnaaw bu nu leen nuyoo daal dinañu ñëw fi nga xam ni moom mooy fii ci buntu Walfadjri. Gis ngeen incendie bi nga xam ni moom moo am nag démb ci guddi, daanaka bëri ay studio yoo xam ni daal na ni lakk ak li nga xam ne nag moom moo di régie bi. Alors dañuy daal di wàcc si li nga xam ne nag mooy ci bilee bërëb, xool tey ji ñi nga xam ni ñoom ñoo di autorités yi pour rek nu gënu gindi lan rek moo daal di waral li nga xam ne nag moom moo di lakk-lakk bi. Nag noonu aussi ñi nga xam tey jii ñoom ñoo fi daal di liggéey, du ñàkk rek dina leen daal di tàllal sunu micro pour nu gën a leeral lan rek moo waral bii lay jéeya.
Ci lakk bi nga xam ne am na ci Travail tamit mu doon loo xam ne gis nañ ni liggéey moom du mën a am fi nga xam ne mooy ci groupe Walfadjri ginnaaw bi leen ma sax.
Wàccal ci kaw laay wax, wàccal. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, dellu di julli bu baax a baax ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di sant nag fi nga xam ni moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg, fa nu jëm ak fii ñu nekk, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Di ziar nag bu baax a baax ki nga xam ni moo ko fi toogal, muy Cheikh Muntaxa Bachir, muy Khadimu Rasoul.